Sax pire, te naa leen ko wan tey, parce que dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci TikTok bi, jàpp ne ñoom ñooy, ñoom daal, ñoom ñooy Yàlla, ñoom daal lañ mën a waxal, kenn du leen tontu. Non, loolu damay wan ne man Mouhamed maa leen ko dàq 15 yoon. Lu may rus TikTok bii mbedd la. Man Mouhamed, ku mu neex man ngaa wax ci man. Man ku mu neex man ngaa wax ci man, je m'en fous, parce que loolu man la Mouhamed. Man dinaa nekk ci TikTok bi bañ ku ma tudd wala bañ ko wax ci man, lan la may wàññi? Mais commentaire, kaam wax leen pour ñi nga xam ne ñooy wax yéen, commentaire man daf maa dundal. Man Mouhamed, commentaire daf maa dundal. Nangu duma ko nangu, li ngeen bëggul ma nangul, su ma ko mënee nangu, nangu ko. Sama dund laay doxee, loolu laa bëgg ngeen xam. Man ci sama dund laay doxee, doxewuma ci TikTok bi ni muy doxee, déedéet. Man loolu intéressé wu ma. Mënumaa dox ci mbedd mi ba kenn ñeme téye sama loxo, amul, amul kenn ku ma ñeme mu toog. Xoolal, ñëpp ci TikTok la ñuy toog naan Mouhamed lii ñuy wax. Man kiy wax ci man lu baax ak ci ma wax ci man lu bon, nit mënul wax ci man lu baax ba ma bëgg, wala nga wax ci man lu bon ba ma non, amul. Man nekkuma ci foofu, déedéet. C'est vrai que rëccu naa toog di tontoog tey yenn nit ñi, mais ni ngeen mel ñëpp ko mën a mel. Kaliphone dañ ne ma: Mohamed, li nga toog war a woon yéeg ci Kaliphone Sall di wax ci moom, di wax ci live am. Da ngeen di fen. Xam nga tax da ngeen di fen? Parce que Kaliphone mii, mag moom jote nañ jote bu métti ba ñëpp TikTok bi yëpp gis ko. Mu yëkkati ay baat wax ma ko, ma yëkkati ay baat delloo ko. Ñu bari def ko. Waaye bi loolu amee, maag moom tooguñu wax, maag moom tooguñu wax, woowuma ko, woowuma nit woo ko téléphone wax ko benn wax, mu toog ci TikTok bii wax ko, mu toog ci TikTok bii wax ko. Ñi envoyé ma la nga xam ni mooy lien bi, mu woo man, maa ko woo téléphone parce que dama ko bloqué, mu bloqué ma. Mais attends, ma jël sama téléphone woo ko, mu jël ma ci live. Bu ko neexoon coupé live, coupé ma téléphone ba def ni moroomam yi def. Ñi nga xam ne nii dañu ma man ak ñoom damaa toog ci hôtel wala ma nekk fenn wala ñi fekk ma fa, ma séq ak ñoom teraanga loo xam ne séquma kook moom mii. Moom mii benn yoon laa ko ma sa invité sama live, jox ko, mu ne ma du ko jël, du ko jël. Léegi nag dafa am ñaari mbir yu am. Bu ko neexoon coupé ma te du ma jël, bu ko neexoon te du ma wax, ma taal sama live wax. Waaye yéen da ngeen di xuloog nit, ma xuloog moom, yéen ngeen wax ak moom, ma ne léegi man Mohamed ma war a wax ci live am, ngeen ne Mohamed wut a wax ak moom. Yéen a may wax man daal fan laa war a jëm. Waaye fen ngeen, duul ngeen, yéen ñëpp ñu koy wax. Fii laa koy waxee. Nit bu gisee nit loo ko bañ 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 wala nga am ak moom problème, bu nekkee ci dëgg da nga ko koy jox. Nit loo ko bañ bañ bañ, bu nekkee ci dëgg da nga ko koy jox. Bu ma nekkul woon ci dëgg wala ma nekkul woon ci leneen, daf may du, c'est-à-dire daf ma koy wax sax directement. Woo ma ko téléphone, mu wax ma ne ma: Mohamed, man daal xaw ma ni kaa bi demee, waaye li ma ci mën a def, li nga xam ne ni moom laay def mooy ndaw si neen dina ñëw. Mu ma ne ko bu ñëwee na la jox preuve yi mu yor. Mu woo ma ne moom: ah, ndaw si joxuma benn preuve, waaye lii ak lii ak lii. Ma woo ko, ndaw si woo ma ne ma dimbale ma bu mu taf sama photo. Ma ne ko yow yaa yóbbu sama man lañ xam, man Mouhamed lañ xam ci TikTok bi, man lañ xam. Yow ndaw si kenn xamu ko, te yor naa photom, yor naa léppam, mën naa koo taf fii ñëpp gis ko. Te bu ma ko tafoon adduna bi yëpp xam moom mooy kan, te bu boobaa du ci rëcc. Defuma ko. Mu toog ci live, ñi ma xam ñëpp, man ñi ma xam ñëpp xam nañ ne ak lu mu mën a demee, Man Mouhamed damay fekk nit mu toog, bugguma sax di defal nit di ko wax, ci restaurant mu toog mu lekk ba pare, su ma ko amee fayal ko. Ak askuma koo xam ne ni am na lu mu bon bon mu defal ma tafatal la ay ne ma yëkkati 300 euros may la, nga naan musuma jox dara, ay fen. Man ñi ma xam ñëpp xam nañ ma, ñi ma xam nag mën nañoo wax parce que ay fen la, waaye man duma dox ci chantage. Te lii moo ko waral. Yalwaan na ba am li mu am, yalwaan na bañ may ko. Barke Serigne Babacar Sy, fii laa koy waxee, boo toogatee ci internet bi ba tudduma ma taf fii sa photo ba ñëpp xam ne yow yaa kan, ma wax lu dara jarut. Barke Serigne Babacar Sy, jàppee ko nu mu ko neexee nag. Man Mouhamed maa ko wax, musuma mel nii. Waaye nag am na loo xam ne ni noonu laay doxee ci TikTok bii, ma suturaal ko. Lam yi wax yépp ay fen la, lépp lu mu wax suba ba ngoon ay fen la. Sama doom dañ koo jàpp, doomam vendredi, samedi, dimanche, jëkkër moo ex jëkkër moo ko yor, ay fen la. Lundi ba vendredi yow yaa yor sa doom, ay fen la. Waaye dama ko noppi, bàyyil ko lépp, ñu may ko sarax ko jox mu dem. Man li nit ñi bëgg man doxuma ci, déedéet. Man maa ngi vie sama vie. Am na ñoo xam dañoo nekk ci TikTok bi te vie wuñu seen vie, seen xol yi di dagg te mënuñ ci dara. Léegi nag balaa may génne Kaliphone mi photom, ma wax leen benn mbir. Mu def li mu def, nit ñi ne wurumaa wax ak moom. Kaay ma wax leen dara pour ñi nga xam ne ñoo ma bind te nekk ci TikTok bi, bind ma ne du ma wax ak moom. Barke Serigne Babacar Sy, bu ñu fa Yàlla bàyyee, may wax ak moom suba ba ngoon ak lu ma mën a wax. Damaa jàppanteeg moom, mu am lu mu def. Dama jàppanteeg moom, mu am lu mu def. Tey gis dëgg wax ko, woo ma téléphone ne ma ndaw si, ah, wax dëgg Yàlla wax nañ, waaye nee na lii amut. Kooku bu ko neexoon du ma ko wax. Waaye léegi kooku def lu baax, ngeen ne léegi man Mouhamed warumaa wax ak moom, ay duul la. Ngeen baal ma ci saaga bi. Ma ne barki Serigne Babacar Sy, maay wax ak moom bis ni ki tey. Mais yéen a wax man fan laa war a dugg ak fu ma war a dugg. Faruñ maag moom, faruñ ci politique. Maag moom faruñu ci politique. Politique man ak moom faruñu fa. Naru moon sax taal live, mais wax ji dafa bari te surtout ñu ñàkk jom ñoo xam ne nii am ngeen problème ak moom ci TikTok bi. Sama yoon da cee nekk. Man mii am ak naa moom problème ci TikTok bi, mais mu am lu mu def lu baax. Léegi ngeen ne Mouhamed waru koo wax, Mouhamed warul wax ak moom. Boo ko bàyyi, ñi ma bëgg bàyyi yépp nañ ma bàyyi. Barke Serigne Babacar Sy, man maa ko wax. Yéen da ngeen maa jox ma lekk wala ma naan, da ngeen maa jox ma lekk wala ma naan. Ba nga may wax léegi man Mouhamed warumaa toog war a wax ak Kaliphone Sall. Ndax len? Ndax yéen da ngeen xuloog moom, ndax yéen da ngeen wax ak moom. Te fii laa koy wax, yow Adamo, Adamo, yow Adamo, musuma tudd sa tudd di wax ci nii, te yow xam nga ma, musuma tudd sa tudd di wax ci yow. Yow li ma séq ak yow séquma ko Kaliphone mii Sall. Barke Serigne Babacar Sy, yow xam nga man xam naa li ma séq ak yow, li ma gis, li ñu waxante, séquma ko Kaliphone Sall mii. Kon nag man yéen da ngeen te du moom doomu de, ñu bari ñu nekk ci TikTok bi. Am na ñoo xam ne ni sax moom du ma, man sax dama lay xoolal, man dama leen a sànni fële léegi, du ma sax xool leen léegi. Barki Sëñ Babacar Sy. Waaye nag li ñu def ñëpp ko man léegi TikTok bii, ku ma ci taf ta nga siw, soo siwut moi mais nga siw, ma ñàkk sama ndey, ma taf sa ndey fii ak sa baay, taf la yow mii tamit fii, ñëpp ko man. Ak ku mu mën a doon ci TikTok bi, ñëpp laay waxal, góor ak jigéen. Te nag na ma am, nañ ma moytu bu baax a baax, parce que fii ñëpp xam, ñëpp xamante, ñëpp xamante. Te ku ma ci moytul ma taf la fii, wax la loo xam ne nii àddina bi yëpp bàyyi la. Barki Serigne Babacar Sy. Da ngeen ne yaakaar ne nit danga may woo téléphone rek noppi, ma dama laa enregistré ñëpp. Man yéen, man du ma dof. Da ngeen ne nekk ci TikTok bi yaakaar ne nit ñi ay dof lañ. Vous foutez les gens ou quoi? Man da ngeen yaakaar ne man ab dof bu do, man maa toog ci TikTok bi wax ni may wax, dem sama yoon. Sama dund, sama vie, sama vie la. Mais yéen daal ngeen nekk ci TikTok bi doon ñaari nit wala ñetti nit nekk ci TikTok bi, ku leen wax nga ne xaaral léegi man Mouhamed, comme que Mouhamed daal du taf kenn, Mouhamed du saaga kenn, Mouhamed du wax kenn lu ñaaw.
Léegi vas-y, acca nañ dañ ko jël taf ko, wax ko lu ko neex, saaga ko ndey. Da ngay gis koo xam ne xawma, musuma xam mu wax ci man, amul problème. Am na koo xam ne sama cousine la, am na koo xam ne ñoo bokk, am na koo xam ne ñoo sawi musuma xoolal. 8 ans ngi nii waxuma ak moom, 8 ans, 8 ans waxuma ak moom. Takk ko, takkuma ko. Sama yaay mi doon dund, bëgg nga ko, bëgguma ko. Barke Serigne Babacar Sy, mu toog ci internet bi di ma tudd 8 ans. Yow waxoo, yow huit, yow waxoo nit 8 ans, huit, waxoo nit 8 ans, mu toog ci TikTok bii 8 ans waxoo moom. Nit sama yaay mi ngi doon dund ne ma takk ko, ma ne ko yaay, wax dëgg Yàlla, kii doy na sëkk. Mu ñëw ci TikTok bii, nekkoon xaw ma Canada, xaw ma yow ñu refoulé sama, bul ma tax a saaga nday de, te man du ma saaga. Yow ñu refoulé, yow nga dem, takkuma la 8 ans, nga ñëw ci TikTok bi, ñëw xoolal ma fekk ko ci live muy wax si man, te 8 ans yi yow waxuma ak yow. Léegi nag kaay ma wax leen ñaari mbir. Ñi ma xam moom xam nañ ma. Man Mouhamed du ma baal benn doomu aadama. Li ngeen man maa leen ko dàq fuuf. Su ma ñëwee wax ci sama wàllu politique, fi ma far muy Sonko, fi ma far wax ci ñoom, su ma paree ku wax ci man ma taf sa papa, taf sa yaay, sa doom, sa yaay bi génn àddina sax ma taf ko. Képp koo xam ne nii man je m'en fous de kii. Kaay ma wax la ñaari man. Li ngeen ni man maa leen ko dàq fuuf, maa leen ko dàq fuuf. Barke Sëñ Babacar, TikTok bi, ah, TikTok bi mbedd la. Yéen nit ki duul duulam, ngeen baal ma, modérateur yi, bu yeboo ngeen baal ma rek ngir Yàlla, parce que lii nii laay doxee bis ni ki tey. Ngeen nit ñoo xam ne ni dañuy fen, wax seeni wax. Da ngay gis koo xam ne sa dalay taf, wax lu ko neex ci yow. Yéen kii ma taf nii moo leen gën fuuf sax léegi, parce que li ma séq ak yéen, yéen ña nekk ci TikTok bi, li ma séq ak yéen séquma ko ak moom. Moom lu mu bon bon ak lu mu bon bon, wax na dëgg. Bu ko neexoon taf ma, li nit ñi gis du ko gis. Xam nga lu muy def? Day ñëw wax ci man lu bon, ne waaye Mohamed yaa def lii, yaa def laa, yaa def lii, yaa def laa. Defu ko. Daa xool fi dëgg am. Ndaw si di jiiñ nit ci loo xam ne ni mënoon nañ ko ci tëj ay ati at ci ay fen. Ndax lan? Bëgg yalwaan. Ndax lan? Bëgg ko ko may xaalis. Ndax lan? Soxla xaalis, nekk ci réew mi, amoo gat. Nga dund ak nit, nga dund ak nit mu nekk ak yow, fekk sa kër, may la 300 euros, nga toog ba heure bu ko neex di ko menacer, heure bu ko neex di ko chantage, di jël ay photo doomam di taf, photo yaayam di taf, photo moom di taf. Tontuwu la, waxut ak yow, mu bloqué la. Nga wërbatiku toog bëgg yalwaan, di changer baat, nekk sa ginnaaw ordinateur, nga yaakaar ne loolu day continuer. Da ngay fen. Bu ma toogatee nga wax te nag fii laa leen ko waxee, yéen TikTok bi yëpp, toog leen ngeen xool. Day toog ba xaalisam bi jeex, 1 million 500 yi jeex wala 1 million 300 yi jeex, mu ñëwaat naan li ma dund neexul, man vraiment affaire daf maa ñëwaat, damaa demoon cicatrice, ñëwaat pour ñu defaatal beneen cagnotte. Nii la mel. Te day wax nag man li ko li leen dal yéen Sénégalais, yéen ñëpp moo ma dal. Xam lu ko dal mooy buy wax day yërëmtu. Te billaahi wallahi taala, manipulatrice bu rëy a rëy la. Te fii laa leen ko waxee ci TikTok bi, maa ngi fi, yéen a ngi fi. Day ñëwaat ci TikTok bii, ñëpp di ko dégg. Mu ñëwaat ne waaw, man daal fi mu toll nii damaa sonn, man kay fi mu toll nii damay demaat, ñëw dem ñëwaat ci yéen, parce que cagnotte lay xaaraat. Te li ma waxoon bu njëkk ba, Sara la njëkk woo. Sara bi mu wooyee Sara, lu xew? Sara ci boppam dafa mer, parce que Sara moom sama xarit la, dañuy déggante. Mu mer. Bi mu meree moom ci boppam, bi ma wooyee téléphone, Sara daf ko mujjee na ko yow soxna si yow dafa, parce que soxna si dafa mel ni dafa am problème psychiatrique, boy problème mu bopp la am. Thomas par coup la ko wax, waxaat leneen. Léegi nag day toogaat ba heure bu ko neex ñëwaat mel ni ku dee pour ñu defaat ko cagnotte, dama liggéey. Man nag duma ci boole wax. Ma wax leen de, lu ma métti la, lu ma métti la. Cagnotte bi nga xam ne moo leen ko defal, lu ma métti sama xol la. Te waxoon naa ko, wax Sara bu ma bàyyiwul ma fen. Bu toogee wax naa ko, Sara kii bëggul dara lu dul xaalis. Gis nga bu ma ko joxoon li mu bëgg, 3000 euros wala 5000 euros wala xaalis bu ma laaj ko, su ma ko joxoon, yéen ñii doo leen dégg mu wax ci man, doo leen dégg mu wax ci man mukk ci kaw abadan. Kon dama bëgg ngeen xam ne ni man Mouhamed, li ngeen man maa leen ko dàq. Man nag gis nga affaire moom commentaire ak ay wax ak fii la may jaar fii vif vif. Mais li ma naqari ma teg ko tey lii la, mooy Kaliphone Sall mii ma taf.
Boo leen toogee yéen ngeen war maa toog, war maa wax ne ma waruma dem ci Kaliphone Sall ci fa nga xamee ni fa la nekk, ma wax ak moom mu nekk ci dëgg, wax ko gis loo xam ne nii amaana bu ko neexoon far feneen te kenn du ko mënal dara, ndax moom moom planète te fépp képp koo xam ne ni yaa ngi def live, man ak ñëpp a ci yem, moo ñu ëpp visibilité. Te lii mooy dëgg. Képp koo xam ne nii yaa ngi taal si live fii, moom moo la ëpp visibilité. Ma dem ci moom, ngeen wërbatiku, kenn ku nekk di ma ibbil message naan ma Mouhamed yow waroo woon dem ci kii. Ku ma ko waxati, gis nga, ku ma ko wax, gis nga, naa leen xamal ñaari mbir ci live bi ngeen xoolal, ci live bi ngeen di toog yéen ñi siw la, wax ma ñi nga xam ne ay mbuujaa mbuuj lañ di wax moom ay faux compte, ñoom du ma wax ak ñoom, ñoom moom du ma wax ak ñoom. Waaye ñoo xam ne dañoo siw, ku ma ci wax du ma la wax dara. Europe bi ngeen nekk, ma nekk ci Europe bi, du ma ci wax dara, damay noppi ne muut. Boo ma ku ma ci wax dara, ma taf sa papa fii ak sa yaay, dinaa la waxal lu ma la xamal lépp, naa la ko waxal. Te maa leen dàq seet, maa leen dàq xool ci téléphone, maa leen dàq lu baree bari. Fii ñëpp a man dafa am loo xam ne c'est illégal, mais les man je m'en fous que mu doon lu illégal. Sa téléphone bi li ci nekk dinaa ko roof dugal ko fii, ñëpp di gis, sama yoon nekku ci, parce que li ngeen man ñëpp ko man. Yéen yéenay kan? Yéenay kan? Nit ki def, nit ki ñëw xool lu yéen ngeen gis lii dëgg, waxu leen ko, moom mu gis lii dëgg toog wax ko, ngeen ne Mouhamed wurta wax ak moom, Mouhamed wurta dem ci live am. Heure bu ma amee jot muy def live, damay dem ne ndongo ci kaw toog waxtaan. Xanaa loolu bu waabaa ngeen xaru yéen ñëpp, xanaa yéen ñëpp bu waa ngeen dee. Du man la waxoon, du man la waxoon ci sama yaay. Sama yaay génn na àddina. Sama yaay, xam nga lan moo ko gën a métti? Kaay ma wax leen ñaari mbir ci li ko gën a métti yépp. Lañu wax ne Mouhamed rey na nit, moo ko gën a métti. Te xam nga kan moo ko waxoon? Ahmed Cissé. Loolu ko gën a métti. Moom man damay def lu bon wala ma def lu baax fii ñëpp yi xam wax la ñaar fii ci àdduna bi. Wax leen ma yéen ñiy seetaan ak seen papa ak seen yaay ak seen yéen ñëpp ñuy seetaan, yéen ñëpp, wax ma kan moo dul fi puub, kan moo dul fi puub? Yéen ñëpp ay puub, seen papa, seen yaay ak ñëpp ay dem douche. Waaye képp kuñ ci photo def ko ci internet bi naan eh diw mi ngi puub, mais xam nga lu tax ñu ne diw mi ngi puub? Parce que dañ ko photo. Waaye bu ñu nee lu ñuy def dara puub, mais yéen da ngeen di puub yéen tamit la même chose. Kon man Mouhamed, ñi jël ma taf ma du sama problème. Ñuy wax ci man, xoolal ñuy wax ci man ñëpp, du ma ci tontu kenn. Ay am na maire boo xam ne maire bu xobidaas, koo xam ne ni boo ko gisee mi ngi laxa laxa lax, kenn xamul nu muy nuroog, koo xam ne kanam gi di nuroog silib bu xotteeku, xaw ma mama jaata la tudd, xaw ma suñu waxee rek mu taf ma wax ay waxam, duul rek lay def. Dama ko kooku moom dama koo teg fee parce que ko ab dof buy wax la, ab maire boo xam ne nii boo ko gisee dafa mel dafa xomaat di mbéteteti rek di wax, kanam gi mel ni kuñ dóor marto, fen rek lay def. Moo tax bu waxee dama koy sànni fële kooku dama. Mais nag léegi amatul lool. Léegi dama lay taf fii, léegi damay taf fii balaa may def affaire politique wala dara, dama lay taf fii wax la lu dara jërut ba sama paree passé loolu dem wax sama politique. Ma pare ci Kaliphone mii wax leen ne leen man maa koy woo ne ko Kali, mu ne ah, ma ne ko bis ni ki tey lépp man lépp lu ma defoon jéggal naa ko ko, ndax dëgg ji mu nekk, dëgg bi mu nekk, lépp lu ma defoon man Mouhamed jéggal naa ko ko. Barke Serigne Babacar Sy, lépp lu ma Kaliphone Sall defoon man Mouhamed ci xol bu sedd guy baal naa ko ko ak sama bakkanu doom. Man na nag mu defaat ma leneen, te ñaanuma Yàlla man ak moom ma am ak moom benn problème. Ñaanuma Yàlla, moom ci boppam wax na ma ko, man wax naa ko. Waa kay, parce que dafa gis dëgg ñëw teg ci wax ko, te mënoon na cee noppi comme ay moroomam, comme ay ñeneen ñi nga xam ne dañoo gis dëgg ñi commencé bëgg ma xoolal. Dem nañ ba ne xool leen Sénégalais ni muy doxee, c'est-à-dire nit ki ñëw na accuser nit lu bon a bon ci mën ñi mën ko cee tëj ay ati at. Moom mu dem wax ak ndaw si ba ndaw si na ko loolu du loolu amul, wax dëgg Yàlla amul, waaye wax dëgg Yàlla lii lii lii. Mu ñëw woo ma wax ma ko, bu ko neexoon du ko def, bu ko neexoon du ko def, mu def ko, mu def ko. Kaliphone mën naa saaga de, mën naa wax lu ñaaw de, mën naa nii de, waaye boo seetee ba ci biir ñu ci bari fii seen xol yi moo tax keroog bi ñu ko jàppee ma wax li may wax. Mën nañoo ñàkk bañ a politique, ñu bokkuñ dara ci maag moom ci politique. Politique mën nañoo wax, politique mën naa faral fu ko neex, ma faral fu ma neex, la ma neex man maa koy wax.
Waaye en tant que personne mu wax, ma gis mu def lu baax, ngeen ne déedéet, man Mouhamed def na lu baax waaye duma ko wax, ay fen la. Man yéen dama leen a xam. Yéen Kaliphone man Sall mii ci TikTok bi laa ko xamee, moo yéen laa yem, te li ma séq ak yéen séquma ko moom mii. Choco no stress, parce que ñi ci siw Choco no stress séquma ak moom lenn, wallahi azim. Bokk na ci ñi njëkk seen téléphone woo ma, te séq musuma séq ak moom dara. Ña nga xam ne damaa séq ak ñoom, def ak ñoom lu baax, di waxtaan ak ñoom lu baax, mais ci laa génn ci àdduna. Donc dama leen xamal ñaari mbir pour mu leer. Man Mouhamed, yéen intéressé wu leen ma, parce que yéen ñuy commentaire, yéen dañ leen di bàyyi ngeen di commentaire di tapoter, leneen mënu leen ko def. Déedéet, leneen mënu leen ko def. Léegi ñi nga xam ne dañoo nekk ay mbuujaa mbuuj, nekk ci TikTok bi am 100 vues, léegi nag bu ñu tafee sang bi am ci lu baax, léegi bu waa moom ne yéen mën naa leen ko jox, parce que yéen man maa leen may ngeen di lekk ngeen di naan, waaw, pour am ay vues, waaw, leen ci sax naa leen ko. Ñi nga xam ne nii dañoo def faux compte, ñooñu moom seeni wax waxuguma ko, parce que ki nga xam ne moom nga bëgg jàpp doo def bruit. Te ñu ngi ci TikTok bi, maa ngi ci TikTok bi, ñun ñëpp ñu ci TikTok bi, réew bi am na ñiy def si seen faux compte, yaakaar dañoo rëcc, noppi leen ngeen continuer def li ngeen def. Ñi nga xam ne dañoo def faux compte, ñi nga xam ne dañoo siiw nag nekk ci TikTok bii nag di wane seen kanam, man ak ñoom la. Ku ma ci wax loo ma ci warul wax, ma teg la fii wax la lu dara jarut ci kaw àdduna, muy góor muy jigéen, ku mënti doon, parce que loolu mooy li am. TikTok bii àll la. Bu yàgg ba boo leen waxee rek ma ne non asalaam, léegi nit ki non vraiment je m'en fous. Ah déet, parce que boo baaxee ñi teg la ab dof, boo baaxee ñi bàyyi la. Déedéet Mohamed, non waroo jëlee situation bi, déedéet. Du ma wax dara nag léegi nii, parce que dafa am sama benn modératrice bu yéeg, am lenn lu ma wax lu xaw a daw yaram, ma bàyyi, parce que leneen laa naroon a def, lu ñaaw laa naroon a def. Taf fi ay ñetti nit ñu siw fii laa naroon taf, teg ay mbir wax ko fii ñëpp di dégg, ñu xam ne ni liñ man maa leen ko dàq. Barke alquranul karim, liñ man maa leen ko dàq, fii laa ko naroon a teg, barke Serigne Babacar Sy, ñëpp di dégg. Mais yéen maa leen dàq ci informatique, maa leen ko man, maa leen ci dàq. Li ngeen man mënu leen, li ma man mënu leen ko, la may am mënu leen ko, amu leen ko. Yéen maa leen ko dàq. TikTok bi su ma fi teg, am na yoo xam ne su ma ko fi tegoon àddina bi tukki, man la ñuy wax. Man maa rëtti, man maa bàyyi, duma ci wax. Ngeen toog bëgg taf nit ñi suba ak ngoon di wax loo xam ne ni li ngeen di wax ay fen. Bu fekkoon sax li ngeen di wax ay dëgg la, waaw kay, mais li ngeen di wax ay fen la, di c'est-à-dire di dajale. Léegi nag ñi nga xam ne seen xol yi dañuy bon, Kaliphone Sall baal naa ko bis ni ki tey lépp lu ma masoon a def. Te bis ni ki tey man Mohamed, xanaa mu def leneen wala ñi mu ne ma Mohamed, waaye jàpp naa ko comme sama nit, ndax lu baax lam ma defal. Lu baax li ma defal, xam nga mooy lan? Mooy gis dëgg wax ko. Wax kay. Léegi ñi nga xam ne nii nag seen xol da ciy tàng, seen xol na xët, je m'en fous. Man Mohamed maa ko wax fii, te damaa taal live, ñëpp di seetaan, parce que dafa gis dëgg wax ko. Yéen ngeen gis dëgg, seen xol yi di bon. Mohamed ngeen mere te ma Mohamed ngeen mere ko te defu leen dara, mu séq ak yéen teraanga, séq ak yéen lu baax, waxu leen ko de, ngeen dem di wax ci moom lu bon. Te ñu ci bari ci ñoom ñuy wax noonu, xam nañ ma, xam naa leen. Ñiy wax ñooñu ñëpp xam nañ ma, xam naa leen. La ma séq ak ñoom séquma ko kii ngeen di gis nii. Ok, la ma séq ñoom séquma ko ñii. Ok, li ngeen man man naa ko. Man nag dama dul def lu ñaaw, dama dul wax, du ma wax ci benn doomu aadama, du ma def lu ñaaw, du ma saaga kenn. Mais képp ku ma ko defaat bis ni ki tey, ma taf la fii wax la lu dara jarut, jalaat ci leneen. Du ma mel ni yéen nag, déedéet, du ma ko mel, xalaatuma ko. C'est-à-dire ku ma def man rek laa lay def, mais ku ma defut du ma jël doomu jàmbur jëlee ko fee taf ko, déedéet, di ko saaga ndey ak baayam, non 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 non. Waaye ku ma def man ma teg la fii def la lu dara jarut. Waaw kay. Te kenn du ma, man Mohamed, kenn du ma jëlal yoon bi ma war a jaar, déedéet, kenn du ma jëlal yoon bi ma war a jaar. Fernando mi nekk ci TikTok bii daf ma taf wala na wala tafuma sax, wala danoon wax ci man, mais merewuma ko, sama nit la.
Parce que dafa wax lii dëgg. Parce que dañ doon wax ci man lu bon, mu ñëw toog wax, défendre ma te kenn nekku fa, wax ci man, défendre ma te kenn nekku, mu wax lii dëgg. Dëgg jooju muy wax nag, dama ko koy nangul. Mu joxe ay conseil, wax ci man. Barke Serigne Babacar Sy, ma nangu ko parce que sama nit la. Mu gis lu mu war a wax, mu wax ko. Mu gis lu war a wax, mu wax ko. Am na ñoo xam ne nag du ma leen tontu parce que awma seen jot, parce que buñ ma tafee am dara, buñ ma tafee. Am na ñoo xam ne buñ ma gisee may reetaan sax, seen xol yi day bon. Am na ñoo xam ne dama leen a def, dama leen a saa dégager, parce que dama leen a dégager. Am na ñoo xam ne nag maa moom, ñii dañoo am maa moom lu ñu séqoon, séq bi dañ fi mu toll nii, seen xol yi di dagg te mënuñ ci dara. Léegi nag ñoom li ñuy xool mooy xaama xool Mouhamed, heure bu ñu waxee moom rek, xaama dem yéeg wax ci moom. Da ngeen di wax ci man ba suba ba ngoon te mënu leen ci man un franc. Xanaa nag loolu neexul, mënu leen ci man un franc. Te nag li ngeen di bañ laay def. Kii Kaliphone Sall sama nit la bis ni ki tey. Ah kay, man Kaliphone Sall sama nit la bis ni ki tey. Baal naa ko àq te lii laa taal, baal naa ko àq ci lépp lu mu mas a wax jëmale ko ci man. À partir d'aujourd'hui, lépp lu ma mas a wax, baal naa ko jëm bis ni ki tey ci dëgg ji mu nekk. Bu génnee ci dëgg bi mu nekk, ne vérité bi muy wax, bu ci génnee rek ma génn ci. Te bu boobaa ci suuf laa koy woo, wax ak moom. Waaye yéen sénégalais, yéenay may wax man fan laa war a jaar ak li ma war a def. Doo leen ko am, doo leen ko am. Mënoon naa def comme ay moromam, mais dafa gis dëgg wax ko, gis dëgg tegu ci tànkam, xool lay dëgg, mu ne ah, lii mooy dëgg nag, lii mooy am. Poser ay questions ñëpp. Tey bi mu defee, sama noonu yëpp taf ko, di ko saaga, wax ko lu bon, naan ko nekkoo ci, waaw, da ngaa faral Mouhamed, da ngaa kii Mouhamed, da laa jox dara. Bu fekkee man Kaliphone jox naa ko un franc, man Mouhamed, Yàlla bu ma jariñu ci sama àdduna. Billahi wallahi talaahi, un franc teguma ko ci lo lu may. Lan laa koy jox? Lan laa koy jox? Lu ma koy jox? Léegi nag man ma am yéen léegi dëgg ji ma war koo wax, ngeen ne Mouhamed waru koo wax. Ma war a wax la nga xam ne ni mooy li am, ngeen ne Mouhamed non, waroo wax ak moom, waroo ko biir. Man bi nga waxee ak moom sax dafa maay wax ak moom. Man maa wax ak moom, man maa ko woo. Bu ko neexoon coupé ma, bu waxee du ma jël, parce que maa ak moom toog nañ ay 2 ans yi duñ wax. Kay man nekkuma ay ñoo xam ne nii dañuy toog di war a wax ak nit ki, di ko woo ci suuf naan bëgguma waa live bi, waa TikTok bi wax ne damay wax ak moom. Yéen da ngeen maa jënd, yéen da ngeen maa jënd. Yéen nag xamu leen ma de, yéen xamu leen ma. Man Mouhamed, benn nit, benn nit dong, benn nit, benn nit képp laa doon bañ ci lenn li, muy suma yaay ci lenn li, parce que mais bi mu demee ba génn àddina, man Mouhamed amul kenn koo xam ne ni à part sama sëriñ, kenn koo xam ne ni su may wax di nga ma wax Mouhamed bul wax. Am na ñoo xam ne nag lu naa leen ci. Ok, Kaliphone Sall nag man maa ko wax, maa koy woo, maay waxtaan ak moom. Su ma amee lu may wax ak moom, dem wax ak moom. Ku ma wax loo moo ta wax, ma taf la fii, wax la lu dara jarut. Ok, lii mooy dëgg. Sequma moom dara nag, jàmm, jàmm ak salaam, te jàmm ak salaam boobu mooy wëy. Te ni ma gisee mu defee nii, dëgg lay dox, dëgg ci dëgg boobu lay dox. Ñi toog ànd ak moom politique, ànduma ak moom. Te c'est vrai, dama koy invité ci sama live te bokkuñu politique, mu wax lu ko neex comme ni may invité ñeneen ñi. Kaay ma wax leen ñaari mbir. Dañuy def émission ñun ñëpp, Karim Xrum Xaax, Adamo, ñeneen ak ñeneen ñi, ñu ci bari ci ñoom ma invité leen. Ku ma ci invité fay may naa la xaalis. Ñu ci bari ci ñoom, ñu ci bari ci ñoom, ci live bi, li may am ci live bi wala li nit di am ci live wala leen wala am ñoo xam dañuy jox, ku ci am koo ci mën a jox, yëkkati naa xaalis bi jox la ci invitation yi. Ñu invité la, nga ñëw toog, ñu wax ba pare, ñu yëkkati jox la. Moom mii lañ invité ak kii nu mu tuddati, kii lañ invité. Moom biñ ko invité, mu ne Mouhamed déedéet, jëlu ko, jëlu ko. Man Mouhamed jégal naa ko. Man damay def, xoolal barki démb rek, damay def problème ak suma man damay def bàkkaar. Waaye may def bàkkaar di, c'est-à-dire Def bàkkaar, def di tooñ suma borom, suñu borom bi di ma jéggal. Nit maa ngi moom ñu tooñante, wala mu wax ma wala ma wax ko, ma ne léegi man déedéet, man Mouhamed léegi du ma ko jéggal, man Mouhamed du ma wax ak moom dara, man Mouhamed na naru ma wax ak moom dara. Ma ne yéen doo leen sama, yéen sequma ak yéen dara. Yéen xam nga ma seq ak yéen, taal sama live bi, yéen ñaari nit di ma seetaan, ma wax ci li may wax, dem sama yoon. Ka may wax ak ci suuf ak ka ma nekk ak seen gat nekku ci, seen gat laa wax nekku ci. Ok, ma wax ak sénégalaise wala ma ñàkk wax ak sénégalaise, ma wax ak tubaab, ma wax ak indok, ñi ci yam. Sama dund sama dund la. Kan moo ñeme? Maa ngi gis ci benn live am koo xam ne nee na non, Mohamed mii dañ ko war a dem jàpp ba téye ko fii, jàpp ko. Kan moo ma ñeme may dox ci mbedd mi nga téye ma? Dilo dafa maa woo téléphone, Dilo ñiy waxtaan, mu reetaan, mu ne ma bi ma déggee waa ji di wax, dama ne Mohamed, mu ne ma kii, mu ne ma kii wér na. Ma ne ko man nan laay doxee ci mbedd mi am kenn ku may téye naan ma Mohamed lii laa, man soo may dox, soo may wax si lu ñàkk fayda ma waaye yow. Mais yéen wér ngeen. Yéen da ngeen nekk ci TikTok bi, yaakaar na yéen daal yéenay daal commandé TikTok bii, wax lu leen neex. Ma ne fen ngeen. Man Mohamed kenn mënumaa déstabiliser léegi, c'est fini, c'est mort. Am na ñoo xam ne sax du ma wax ak ñoom, dama leen di bàyyi fee ñuy wax ba dagg, wax ba seen xol yi xët, fay seen live, dem tëddi nelaw. Kay ku ñëw ci TikTok bii, ma am lu ma wax ak yow ci suuf wala séq ak yow wala lu mu mën a doon, nga ñëw toog ci TikTok bi, indi ko ci TikTok bi. Kaay ma wax leen, bu dee jigéen ma wax ak yow wala ñi séq ma ak yow wala ñi dem luñ ci mënti doon wala ñi liggéey ma ak yow ak lu mu mënti doon, nga ñëw ci TikTok bi naan Mohamed lii, Mohamed laa naa, xoolal fii lañ ko waxee, ma taf sa papa, taf sa yaay, wax li xew lépp, dëgg bi, dem sama yoon, teg audio yi teg. Xanaa déggoo leneen ma wax. Bu fekkee ne ab loo xam ne nii ab koo xam ne sama associé la ñuy liggéey wala dara, nga def ma indi la ci TikTok bii tamit la même chose, nga ñëw indi fu leen ko indee ci man moom du ma indi dara ci TikTok bi, mais ku ma indi ci TikTok bii yaakaar ne Mohamed da lay bàyyi, nax nga sa bopp. Sa téléphone boobu moom fii laa lay taf, sa téléphone bi la ca nekk ma taf ko fii. Mais yéen yéenay kan? Déedéet, foog ma def gat sa gat sa bi ñuy wax. Yéen foog ñu def gat sa gat sa ak yéen. Li ngeen bañ nag loolu laa leen di defal. Mooy ngeen ne du ma wax ak Kaliphone, man maa wax ak moom bis ni tey. Ba ma koy bàyyi kenn waxuma bàyyi ko. Bi mu defee lu baax ngeen ne déedéet, waroo wax ak moom. Te ñi ma séq ak ñoom lu baax, kenn mu amul kenn ku ci taxaw xool dëgg bi ne ah, Mohamed moo nekk ci dëgg. Maay wax ak moom, maay dem ci live am, su ma ko mënee invité sama live ma invité ko fa, ba seen xol yi di dagg. Ba may taal sama live fekkewu leen ma. Te nag dama leen di ñaan, dinaa wax ci politique, maa moom bokkuñu politique. Dinaa wax ci politique, wax la nga xam ne moom laa bëgg wax, te kenn mënu ci dara. Ndax politique moom amul kenn ku ma toog di la ci laam-laamel. Fa ma far foo laay far ba abadan. Moom mu am droit xool ku ko neex mu far ak moom. Loolu si loolu mooy dëgg. Yéen xanaa yéen Kaliphone ngeen yeb sax ci côté boobu, ci politique Kaliphone ngeen yeb fa. Xam lu tax? Ndax doome xaram joo xam ne ni ku mel ni Ahmed Cissé, ngeen baal ma ci wax ji, moom kañ la mas a far ci Sonko, toog di wax ci Sonko ci lu baax, naan Sonko, parce que politique lañ, c'est-à-dire dafa xam ne ni dañoo am ay nit ñu bëri, ay nit ñu bari ñu am ko. Mu ne léegi xaaral ma lonk, xaaral ma jàpp ci li nga xam ne nii moom mooy waa ba patriote yi. Mais fen de farul fen. Moom moo toogoon ne ni moo toog ne Sonko du gagné, Amadou sax Amadou Ba mooy gagné. Tey mu toog ne day faral Sonko, ñu ñëpp bëgg koo jàppale ci affaire Sonko. Day fen, farul fen. Kii lu mu bon bon fa mu faroon la far ba tey. Sénégalais yéen da ñu ci bari ci yéen da ngeen a naa féq, da ngeen a naa féq. Man ngeen ko bañ wax ci moom, mu wax ci man la muy wax lépp, ma ne ko li nga doon wax yëpp dara du di dëgg. Waaye bu toogee wax li am, li am te muy dëgg, mu wax ci man, mu wax ci man, wax liy dëgg, ma nangul ko ko. Tey mu toog def dëgg, wax ci man lu waxul sax ci man ci lu baax, mais dafa wax liy dëgg, wax li am, teg ci la mu waroon jox ndaw si, mu ne ko ndaw si kaay ma defal la lii. Ngeen toog ngeen ne ma Mouhamed yow daal ci live fu Kaliphone bi nga duggoon waru fa woon dugg. Man mele naa la, meleel sa papa, meleel sa yaay, meleel seen waa kër yëpp, wàññiwu ma dara. Désaboneel teg ci. Te nag te ñi ma ci gën a naqari mooy ña nga xam ne ni ñoom ñoo ma koy wax, ñoom ba léegi ñi ngi abonné ci man. Ma désabonné leen waaye désabonné leen. Ah, Dimbali leen ngeen désabonné. Ña may wax ne ma Mouhamed waroo wax ak Kaliphone, désabonné leen yéen ñëpp. Lu may wàññi? Maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi Kaliphone Sall laa wax. Maa ngi lekk, maa ngi naan. Gis nga bu doon def Kaliphone Sall, bu doon def tey ci politique di wax ci Macky Sall, alhamdulilah, dama yéeg ba ci live am wax ci Sonko ci la ma neex, mu may ma ko, ma wax ak moom, wàcc dem sama yoon, parce que sama avis lay doon. Mu def lu baax, ngeen ne Mouhamed waru koo wax. Mu wax lii dëgg, ngeen ne Mouhamed waru koo wax. Ngeen saaga ko nekk dama koo jox dara, te yéen dara léeru. Barke Serigne Babacar Sy, da ngeen di fen. Musuma ko jox un franc, musu koo jël ci man, même bi ma koy invité. Naa fekk bay bëgg dee nekk ci TikTok bi di jaay Mouhamed li Mouhamed la. Maa leen gën a réew fukki yoon ak juróom, yéen ñëpp laay wax. Man nag li ngeen di wax ci man intéressé wu ma, ndax maa ngi dund sama dund, maa ngi lekk, maa ngi naan. Fàtt naa leen wax sax sama doom ji anniversaire am bi, anniversaire am le 30 la. Sama doom ji ginnaaw suba la, waaw, le jeudi 30 la sama doom bi. Waaw, looluy dëgg. Donc loolu laa bëgg ngeen xam. Waaw, ngeen ma wax tey suba ngeen ne xaw ma ay yéen ba pare nag teg ci ay ñoo xam ne dañuy toog naan ni ñu koy wooyee, dañuy xeexal jigéen ñi, dañuy xeexal jigéen ñi, jël doomu jàmbur boo xam ne day def ibaada, ngeen taf ko wax ay waxam yooyu. Yéen c'est-à-dire cohérent wu leen, cohérent wu leen. Ku def lu baax ma téye ko ci lu baax li mu def. Bu defee li mu war def, ma ne ko li mu def nii baaxut. Ah kay, man ci foofu laa nekk, man ci dëgg boobu laay xool. Léegi sama vie nag, man sama vie la, loolu man la ak moom, man la, man la. Te yéen ñu ci bari ci yéen ñi nga xam ne ñoom laa séq te ñuy ñoo xam ne ñoo nekk ci TikTok bi, maa ngi doog a xam ne traître ñoo ko gën, ñoo gën a. Gis nga yéen ñi nga xam ne da ngeen di xas sax ay Kaliphone nii ka yéen, parce que séqu leen ak, c'est-à-dire yéen ñi ma séq ñii ci TikTok bi, séqu leen ak ñoom, parce que damaa séq nit ci TikTok bi ñu bari, ma séq ak ñoom, ñi seet si ma, ñoo xam ne ni ñu ma séq ak ñoom, ñi waxtaan ak ñoom, ñoo xam ne dañoo am fu ñu tase, ñu bari ci TikTok bi, ma defal leen teraanga goo xam ne nii ñoom mosuñ ma koo defal. Boo leen laajee mas ngaa defal Mouhamed teraanga, mu ne la déedéet. Mas ngaa ànd ak mas ngaa invité Mouhamed lekk, mu ne la déedéet. Mouhamed mas na laa kaa defal, mu ne waaw. Moussa mas na laa defal teraanga, mu ne waaw. Ba pare boo toogee wax ci man lu bon, lu may wàññi dara, du ma wàññi tus. Ki Kaliphone.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, le frère.
Waaw Kaliphone, waaw, mais waaw moo waroo woon sax yéeg, barke sëñ Babacar Sy.
Non, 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 maa ngi jéggalu, yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi lay siyaar, di la kontaane.
Jaajëf.
Di la wax ni que seules les montagnes ne se retrouvent pas, loolu la tubaab wax bu ma juumul. Di la ñaanalaat sunu borom, yàlla na la Yàlla defaral jàmm.
Amiin, jërëjëf.
Ay nit mën nañu am jaar-jaar jote, à partir de jaar-jaar boobu après luy jeex-jeex, parce que Allemagne tey ak France ay jamono jote woon nañu ba Allemand yi rey ay doomu français, français yi rey ay doomu allemand. Tey mu ngi nii dañoo jubo, te looloo gën a garaaw ci àdduna. Bu dee dëgg la, neemalu dëgg. Mauritanie tey ak Sénégal jàppante woon nañu ba ay doomu Mauritanie rey ay doomu sénégalais, ay doomu sénégalais rey ay doomu Mauritanie, baq na gën a fort. Tey ñu ngi nii ñëpp jàmm si lañ dellu. Man reyuma la, reyuma sa doom, reyoo ma, reyoo sama doom, jote la, saaga, xuloo, pourquoi pas mënuñu juboo waat? Bu dee ñii comprendre àdduna nu muy doxee, Macky Sall mais barki démb histoire yàggul, tëj na Ousmane Sonko, tëj Jomaay, te looloo gën a métti ka saaga, tëj nit kaso pendant 10 mois ou 15 mois ou un an. Tey mu ngi noonu, tey Sonko ak Jomaay joxante nañu loxo ak Macky Sall. Karim Wade, Macky Sall tëj na ko, génnee ko dëkk bi plus de 10 ans, tegul tànkam Sénégal. Keroog ba Macky Sall demee, da nga gis Karim Wade fa toog moom, jàmm ñëw. Et d'autres, et d'autres, et d'autres, et d'autres. Donc Kaliphone tëjul Makoy, reyu ko, saaga lañ sekkante woon. Donc lan mooy ndeyu ne waruñu sekkaat jàmm? Jàmm bi nga bëgg sekk ak man, ma bëgg ko sekk ak yow, yàlla na jàmm boobu continuer ba kenn dootuñu déggaat dara. Te looloy dëgg. Ay doomu aadama mën nañoo jote, mais après jote ñu juboo, ku si nekk xam sa bopp ba li taxoon ngeen jote bu mu amati. Looloy àdduna. Ñii di yëgante live yépp tey, ku si ne saaga woon na keneen ki si TikTok bi.
Ñu ngi demalante, mais bu ñu gisee sang bi ak Kaliphone, ñu naan dañuy mer. Nit ki moo moom boppam, lu mu choisir di def, yow nga ne warul def loolu, loolu mooy diis te yenn woo. Magum jëmm nga, magum jëmm la. Li may def kenn du ma ko wax, looy def kenn du la ko wax. Nga def nag ñépp ne li nga def moo baax, doo ko am bay ilaa yow mi diin, faw am ñu diingat. Waaw, Ahmed Cissé, li ma joteeg moom jotewu ma ko ak yow. Xeex nañ fi, ma génne fi ay lomotifam parce que daf ma def lu ma yàq, ma yàq ko. Mais toog nañu fii ñu ne juboo, Sénégalais yëpp kontaan ci naan waaw waaw juboo, Kaliphone Ahmed Cissé dafa war a juboo. Est-ce que boobu waxoon nañ Kaliphone war a wax ak Ahmed Cissé wala Ahmed Cissé war a wax ak Kaliphone? Ñëpp dañoo bëggoon mu nekk. Waa léegi maak yow eggunu stade boobu parce que dafa am ñu ànd ak yow, peut-être bëgguñu Kali, c'est leur problème. Yow xooloo lu leen di neex, kenn ci ñoom jox la dépense.
Baal ma foofu rek.
Gis nga, dogguma la, may ma tuuti rek, je termine. Gis nga TikTok bii dafa am nu muy demee. Dafa am ñoo xam ne lu nu bëgg mu am rek, loolu la ñu bëgg mu am. Lu ñu bëggul mu am, bëgguñu mu am. Boo defee ñu gis ci dara. Loolu ñoom la. Man kenn duma xoolloo fi ma nar a xool ci TikTok bii, kooku amul. Ay problème yu dul jeex ngay gis mu am ci TikTok bi, ñoom ñëpp ñu jël seen tànk dëgg si, duñ ci wax. Mais benn Mouhamed bu defee ñu ñëw ngandal ko. Problème yu dul jeex mooy am Sénégal yu garaaw, ñu ne la jékki-jékki benn imam tëdde na 28 jigéen, tëj nañ ko 20 ans, mais gisoo ci TikTok bi ku ci wax 30 minutes, amul. Te pourtant jigéen yooyu mu yàq ay jigéen lañu, mais gis nañ ko ci presse bi, dégg ko ci rajo yi, ñu ne benn imam la, xaw ma Mbàkke Mbàkke la, xaw ma lu muy doon, dëgg moo neex Yàlla, loolu lañ dégg. Tuubaa la nekkoon di jàngale, mu jàpp ay xale yu am 13 ans, 14 ans, 28 xale mu tëddee leen. Ba ñu ko tëjee kaso, kenn waxu si. Ba ñu ñëwee tribunal àtte ko keroog, ñu ne tëj nañ ko 20 ans de prison, kenn defu si débat, parce que dañoo jàpp ne imam boobu wala kooku danoo bokk sëriñ wala danoo bokk dëkk wala dañoo bokk gëm-gëm, du sori. Mais bu doon Kaliphone moo ko def, dañoo ne Kaliphone bokkuñu gis-gis ci politique, bokkuñu tarixa, bokkuñu Xaalpulaar la, man joolaa la, xaaral ma wax si. Noonu la TikTok bi di demee. Ñaata yoon nga dégg Sénégal ñu def à la une, ñu ne benn xale bu góor jam na jabaram paaka, rey na ko? Loolu kay xanaa moo gën a métti ñaari magum jëmm sekkante te xale bu góor bi joxu ko xaalis. Loolu ko gën a métti jëkkër jël paaka rey jabaram, daggati ko, kenn defu ci débat. Ay bébé yu ñu jàpp tëj leen ci oto rey leen, kenn defu ci débat. Mais lan la ñuy débat? Magum jëmm góor ak magum jëmm jigéen waxtaan nañu ba déggoo ba fanaanante am, mais xëy na lu ñu bëggoon amut, mooy joxante xaalis bi. Loolu waruloon nekk débat buy am 2 jours ou 3 jours. Bu doon waa ji toog dafa jàppoon xale bu am 2 ans tëdde ko, loolu mënoon na def débat un an. Mais moom mag la, xale bu jigéen bi mag la, moo ko recevoir këram, moo sekk ak moom lu muy sekkal, mais xëy na xaalis amu fa, muy peut-être trahison. Loolu mënoon nañ ci débat rek ne góor yi waratu leen def loolu épp mu jeex. Mais warul nekk débat tous les jours. Loolu mooy singali nit. Y a des cas plus intéressants, plus dangereux, plus métti ci biir Sénégal. Barki démb si guddi, benn waay bu tudd Tafi, xam nañ ko si TikTok bi, dafa toog à la télé, mu jooy, mu ne toog na pour xaru, nit moo ko teg lii. Ba nga xëyee TikTok bi da nga dégg kenn def si débat. Bu doon tey Mouhamed yaa ko def wala Kaliphone moo def, waa ji toog télé ne Kaliphone yàq nga sama vie, dama naroon a xaru, tama duma ëpp buum. Leer na wala leer? Moo tax waa TikTok bi lu ñuy wax bu leen calculer, joxuñu la dépense bu leen lijjanti.
Loo sentir wax, waxal, loo bëgg def, defal. Man de noonu laa mel ak ñoom.
Kali, doguma la.
En
Danaa wax benn affaire bu gën a tuuti. Man dama koy wax fii mu leer. Man sama àdduna, sama àdduna amul kenn ku may wax fan laa war a jaar ak fu ma war a jaar. Fi ma war a jaar, kenn duma ko wax. C'est-à-dire yow xooloo tey amaana tey suñu amoon yow sequ yow fii la nekk ci TikTok bi, mas naa sa ak sa doom ji nga bëgg bu jigéen bi, bu fekkee ne mas naa laa jox dërëm, wallahi azim, wax ko fi, dërëm musuma la koo jox sa trahi ba
Yonent bi laa moo gën a fort. Ba nu xamante 2 ans si ginnaaw, 3 ans, ba ñu jotee ba tey jii, 1 euro bu fekkee mës na jóge si yow ñëw si man, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad.
Baal ma. Léegi nag dama Foofu, non, foofu dafa am lu ma bëgg wax, ok.
Barke yonent bi. Ñii di wax danga maa fay man, mais nañ génnee transfert, en plus je m'en fous.
Léegi dafa am ñaari mbir yu am.
Boo ma fayee yaa tey, boo may waaj a fay yaa tey, boo ma joxee yaa tey.
Xaaral ma wax la. Léegi nag loolu dafa am. Léegi nag dafa am ñoo xam ne nii dañoo nekk ci TikTok bii, siw, ñëpp xam leen. Ma séq ak ñoom jàmm ba ma koy def, amul kenn ku ma ci wax. Am na nag ñoo xam ne ni ñoom ñoo ma ñaanal seen bopp, ma yëkkati jox leen bi ma ko amee. Am na ñoo xam ne ni ñaanuñ ma dara, ma yëkkati jox leen. Tey ñoom ñoo toog tey di wax ci man lu bon, gis dëgg waxuñ ko. Waaw, léegi nag attends, léegi yéen ngeen toog, am ñenn ñoo xam ne dañ ma envoyé message naan ma: "Mouhamed, waroo wax ak diw." Man loolu moo ma ci métti. Bu fekkee moo leen métti, yàlla na seen xol yi dagg, parce que man Mouhamed, kenn du ma wax fan laa war a def, fan laa war a jaar, kan laa war a wax ak ku ma war a wax ak. Tey mu toog gis dëgg, tey mu toog gis dëgg, war koo wax, wax ko. Man xuloo nañ, mu am lu mu wax, ma yëkkati samay wax, man tamit wax ko. Tey ñu jàppante, ma yëkkati ay baat wax ko. Man loolu laa xam. Mais bu weesoo weesu na, bu weesoo weesu na. Mu gis dëgg, toog fii, ñëpp di ko dégg, mu wax la nga xam ne ni man moom la gëm. Ngeen toog ne déedéet, Mouhamed, yow waroo wax ak moom, ay fen la. Mouhamed, waroo yëg ci ay live am, ay fen la. Mouhamed, yow kii waroo wax ak moom, li mu def sa yaay. Baal naa ko bis ni tey, parce que lim ma wax, wax naa ko ko. Kon dama leen di xamal ñaari mbir. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a toog di wax, yéen ñu ci bo yéen ñu ci bari ci yéen, dama sax yéen lekk ngeen sama xaalis, man musuma lekk seen dara. Ok, da ngeen di wax Mouhamed sama nit la, Mouhamed sama xarit la, moom ngeen di woote yéen ñëpp ñu ci bari. Mais yéen te yéen ñooñu loolu ngeen di woote fii, ngeen di toog ba pare di ma yàq. Ma déglu nit ñi tegal ma audio ba ngeen di wax ci man, ma toog di leen reetaan, ngeen di wax man di ma ñaan, ma leen di may. Barke Sëriñ Babacar, yéen da ngeen di waxante seen biir. Saa ma defal nit teraanga ba pare, mu woo nit wax ak moom, nit kooku ñëw tegal ma audio bi may déglu. Xoolal rek, ba pare ngeen toog ci live naan Mouhamed sama xarit la. Kon yéen ñëpp laay waxal. Man Mouhamed, la ngeen wax di ma bind, ñii dama envoyé audio, fii laa koy wax. Kaliphone, man Mouhamed am bis ni ki tey sama nit nga, bokkuñu politique, bokkuñu dara. Barke Serigne Babacar Sy, la nga def ci dëgg boobu nga nekkoon nag, dëgg boobu nga nekk te nga def ko, tant que yaa ngi ci, man maa ngi ci. Dama ne man sama nit nga, dinaa lay woo, dinaay wax ak yow. Yéen am na ñoo xam ne ñoo nekk fii ci TikTok bi naan sama nit la, billahi duñ déggante lu bari. Buñ déggante, Mohamed dooma may lii, Mohamed dooma may laa. Ok, kon am na yoo xam ne man duma ci ànd. Léegi yéen ngeen bëgg ma ànd ak yéen di waxtaan ak yéen, waaye nit ki mënumaa toog di wax ak moom. Déedéet. Lu tax? Ndax am na lu ma waxoon, ça fait 2 ans, mais loolu weesu na, loolu passé na. Man tooñ naa fi ay nit te nit ñooñu jéggal nañ ma tey. Am na ñoo xam ne dama leen a tooñ, ñi jéggal ma tey. Man léegi man maay kan ba warumaa jéggalaate wala warumaa wax ak nit? Xam nga lan laay ñaan sama ñaan Yàlla tey, bis ni ki tey, mooy bu ma am ak benn problème benn doomu aadama boo xam ne man maa koy tooñ. Ok, politique nag moom am na fu ko neex far fa. Man fa ma neex, xam nga fan la, mooy Sonko. Te moom faroon na ci Macky Sall, te ma koy invité mu ñëw wax lu ko neex ci sama live. Musuma ñaan dërëm wala musuma jox dërëm.
Léegi balaa boobu damay bañ mu sedd, suppu yeelu nag la, damay tëj micro bi rek. Bon appétit.
Non, non, non.
Damay bañ mu sedd.
Moo man ngaa wàcc, Mën ngaa wàcc, man pare naa
Non, mën naa tëj kii bi, photo bi rek nga nekk di wax. Maa ngi déglu.
Non. Vas-y, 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 mën ngaa wàcc kale, mën ngaa wàcc bu la neexee.
Non. Non, nekkal di wax, t'inquiète pas.
Non.
Gars yi Waaw, boo koy coupé rek garaawul.
Damay coupé sax, damay coupé léegi, pare naa.
Suppu yella ah, am na pomme de terre, am na carotte, am na ñeex mu tàng jër. Waaw, yeelu nag bu baax. Waaw, bu leen yaakaar ni rek Sénégal yéen a mën a lekk si suppu yi. Ñun nii lañ koy teewee. Kaliphone ko yaakaar ni nice good, ñëw leen. Xam nga ne palaat bi, macha Allah, adduna Yàllaa ko moom. Xaaral bu ma taanalee tuuti rek. Gis nga ñii di yëg si live bi naan laal na, laal na, laal na, ñoo dàq laal. Ñii di yëg naan jigéen bi ñu laal, ñoom la ñu dàq laal. Fii ay imam nekkuñ ci TikTok bi. Kenn munu fee joxe leçon de morale ci TikTok bi. Jigéen ñii di yëg di xataraa yépp naan way jigéen da ngay gëm sa bopp. Katt nañ leen samedi démb bi ak ba.
Dimbali ma rek.
Non, waa kon baal ma, baal ma, maa ngi juum, kon sax du sama live. Merci. Non, non, déggoo li ma la
Jàpp ci ah.
Kuy bon ñoo la gën a bon.
Mais yow loolu la ngay wax.
Mais il se retrouve mel ni ñoom ñoo gën a baax. Gis nga yooyu ñu nekk, man yooyu laa nekkul. Man lu ma nëbbul Yàlla du nitu TikTok yii nga xam ne yoruñu sama ndékki, yoruñu sama añ, yoruñu sama kër, yoruñu sama dara laay lijjanti. Jigéen bu baax doo am temps 8 heures si suba ba 20 heures nga toog ci TikTok bi wajajajaj, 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 wajajajaj.
Wallahi, wallahi alazim.
Jigéen ñu baax yépp bu nu xëyee 8 heures, ñii ñu ngi jaay salade, ñii ñu ngi jaay naanaa, ñii dem nañu Petersen jaay ji ay couche, ñii dem nañu jaay cere soow, ñii dem nañu jaay añ, ñii dem nañu jaay ndékki. C'est des ratés. Ci jigéen, ci jigéen xëy 8 heures ci suba ba 4 heures du matin, wajajajajaj, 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 wajajajajaj. Ñooñu duñu ay exemple. Jigéen ñu baax ñi nekk exemple yépp, boo demoon léegi marché Thiaroye fekk leen foofu ñu naan dàll 1000 francs, slip bu xale 200. Heure bii dem nañu defari seeni plateau supp yóbbu ko ci croisement yi di jaayi pour lu nu dundal seen njaboot. Ñooñ ñooy jigéen ñu baax yi. Moo tax lu ñuy wax ci TikTok bi, man je m'en fous. Ay perte lañu. Man nit mënoo perte sa vie nag nga ne danga may wax dara mu naqari ma. Jamais. Man ban jigéen laay nawloo? Jigéen boo xam ne dama gis nga taal sa caméra, toog sa bureau, muy port de Dakar wala Sonatel wala fu mu mënti doon, jàng ba am say diplôme, sañse, taal live ne vraiment Kaliphone li nga def rafetul, coupé live am. Kooku moom nawloo naa ko, dinaa rus. Mais jigéen bu dul taal sax kanamam, bëggoo sax wax Japon nga nekk wala Chine wala Inde, yeneen góor yëg ci live duñu wane seen kanam, wajajajajaj, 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 tout, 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 parce que ils ont haine envers des personnes. Et il y a beaucoup de priorités lu ñu war a wax. Maa ngi gis ñu ma yónnee benn vidéo, xaw ma rafet jikko, mu ngi ci TikTok bi. Femme la, mu ngi jël benn nit koo xam ne yaram bi yëpp dafa lakk, naan lu waaye am dugalal. Mais lu gën a rafet loolu ci TikTok bi?
Ah, xale bëgguñ lool de. Sénégalais bëgguñ lool de.
Maa ngi koy gis, dañ ma koy ne sama WhatsApp, ma xool vidéo bi, rafet jikko la tudd. Mu jël nit koo xam ne dafa lakk, peut-être bakkanam nar na des, mu taal live am pour ne sénégalais lu waay am pour kii bañ a dee. Jamono jooju ay jigéen yoo xam ne dañoo jur, war a xool ay jigéen yu amee cancer, war a xool ay jigéen yi nga xam ne ñu ngi hôpital ëmb, amuñu lu ñu accoucher, war a def live pour waxtaan si, war a xool débat bu intéressant pour jigéen ñi ñuy dóor seen néegu sëy. 24 heures sur 24, eh Kaliphone, eh Kaliphone, eh Makoy, eh Makoy. Duñu exemple. Ñooñu mënuñu ma wax lu ma saf. Ay góor yoo xamante ni c'est des SDF ci en Europe, mënuñu taal live wala chaise bu mel nii, mënuñu taal live wala rek t-shirt bu mel nii, macha Allah, ñëpp ne mu ngi baax, mënuñu ko. Xool bu neexul la ñu amee. Sa xool bu neexul nag, Dangay xool kan nga koy sippi, nga ñëw yaakaar ni kooko tax sa xol neexul. Jooy leen ba l'an 2550. Man awma si jotu kenn. Wax ngeen ba dee ba ma yeewoo, maa ngi nii toog. Kon seen wax yi wàññiwuma dara. Ndekki naa, macha Allah, seen wax yi wàññiwul dara. Maa ngi teg nii sama plateau supp nii, balaa muy sedd sax ma commencé ko. Donc seen wax yi mënul salaamaaleykum ci Kaliphone.
Kaliphone, lekkal sa supp bi nga déglu.
Te bu ma paree léegi mën naa taal live paasu màggal Tuubaa bi, ma bëggee ñi nga xam ne bëgg nañu paas. Kon lu ngeen mën ci Kaliphone? Sëñ bi, yàlla na la Yàlla dolli sutura.
Jaajëf.
Doomu aadama bu ne day juum. Xëy na yow li nga def ba mu ñëw si réseau bi barki démb, bu Yàlla sunu borom ubbi woon xaawi sutura yépp, dinañu gis 5 millions de personnes yu def lu mel noonu. Weekend bii, samedi ak dimanche, muy Sénégal, muy Europe, muy Amérique, hôtel boo commandé dañ leen fees na del. Ay góor a fay nekk ak ay jigéen. Ñii di wax di saaga, seen yaay yi lañ fay yóbbu, seen papa yi ñooy yóbbu, seen frères yi ñooy yóbbu. Dañuy fàtte loolu yépp de. Ñoo bëgg ne Makoy ku bon la.
Waaye yow, man ñii dama leen a faale, man ñii.
Ndax tëddee na jigéen. Te ñoom ñii di wax jamono jooju, balaa ñuy yëg live tëddee nañ leen. Barki alxuraan.
Mais yow, mais Kaliphone, ba lekk sa loolu nga déglu ma rek. Kaliphone, man barke Serigne Babacar.
Maa ngi ñëw leen ñu supp waaye sama gars yi. Ñëw leen ñu supp.
Man dama leen xamal ñaari mbir. Man léegi li ngeen di wax man intéressé wu ma. Li ngeen di wax Mohamed intéressé wu ko. Man da maa ngi dund sama dund, maa ngi lekk, maa ngi naan. Li ngeen di wax intéressé wu ma. La may def maa ngi continuer ko di ko def. Sama live ku ma neex laa ci invité. Ay Karim Xurum Xaax, ay ñoo xam ne bokkuñu parti, ñoo xam ne ñooñu laay invité ñu ñëw bokk ak man. Kaliphone Sall ma invité ko mu ñëw, Adamo dama ko invité mu ñëw, keneen ak keneen dama leen invité ñu ñëw. Kon man noonu laay doxee. Léegi nag man sama àdduna moom dama ko yombal. Kenn du ma wax Mouhamed da ngaa war a wax ak kii wala nga war a wax ak kaa. Ba may wax ak Kaliphone kenn fekkeewul. Ba ma xuloog moom wala ma jàppanteeg moom, amul kenn ku fi toog naan ma Mouhamed lii wala Mouhamed laa. Bu ma demee ba ma gis ne mu toog nekk ci dëgg, mu gis dëgg, mu xuloog man, mu waroon a toog jàppale keneen, defu ko, mu xool fay dëgg mu wax ko. Kooku dama ko wax na ko ah mu def dëgg, dama ko xëcc ba mu ñëw na ko dëgg ji nga nekk nag, boo ci continuer nekk, man ma jox ko loxo na ko Kaliphone jéggal naa la, dañ fàtte lépp lu wees woon. Man maa ko ko wax. Muy doon mu doon muy nekk rek sama nit. Man am naa rakk bu ma bokk ak ndey ak baay. Sama rakk boobu falul ak Sonko, falul ak Sonko. Maa ngi moom dañuy jàppante ci ay wax ci téléphone, parce que moom APR la, mais damay wax ak moom. Macky Sall la, ma bàyyi ko. Mais maa moom dama ko war a bàyyi tout tranquille, parce que maa moom bokkuñu fi ñu bokk. Mais mbokk mi gën a fort ci ko politique, mbokk mi gën a fort politique. Kaliphone mën naa far fu ko neex, man far fi ma neex. Man ci lu baree bari dafa am leen loo xam ne bu yeboo ngeen xam ko. Man Kaliphone da doon parfois day am ñu dafa am lu muy bëgg wax ak ci nit. Barke Serigne Babacar Sy, bi may wax ak moom bu yàgg, dañoon bu demee far kenn dama koy woo téléphone ne ko Kali, ma ne ko ah sa waay jàpp ci rek, bàyyi ko waaye bàyyi bu sedd. Billahi wallahi tallaahi, mu bàyyi mu sedd. Mi ngi may déglu. Dafay dem bay wax ci nit, nit mu woo ma, ma woo ko ne ko tagal jàpp ci rek te Yàlla tax, ngir Yàlla dama la koy ñaan, mu bàyyi, mu bàyyi. Te mu leer na ma tey maa ngi wax, ma wax ak moom tey, su ma gisoon dara mu woo ma, ma ne ko Kali jàpp ci rek, jàpp ci te Yàlla tax, billahi mën na am mu bàyyi. Waaw, mais attends, moo gis mu def lu baax, ngeen ne Mouhamed wuloo wax ak moom, da ngeen di fen. Ñuy commentaire, ñuy wax ñooñu, ñi may wax ñooñu laa wax, da ngeen di fen. Kay loolu mooy li dëgg. Ña may wax ñëpp laay wax. Ku ma war a wax ak yow dinaa wax ak yow. Ki ma li ma séq ak yow dinaa ko séq ak yow, pare naa ci. Waaye du ma bàyyi kenn léegi mu toog di ma taf, ma bàyyi mu jàll. Nga siw, boo siwul moom dama lay bàyyi. Boo siwul nga xam ne yow boo laay fee kenn du la seetaan, yow du ma wax ak yow. Mais koo xam ne daf maa taf nga nit ñi di la seetaan, nga taf ma di wax, nga yaakaar du ma wax ci yow. Boo ku ko wax fen nga, dinaa la taf wax la lu dara jërut. Ku ma man nag du ma jëli nit di taf kenn. Fii TikTok bii kenn moomul kenn, TikTok bi kenn moomul kenn, mbedd la. Ku mu neex ñëw, mën ngaa wax lu la neex, wax lu da wax lu la neex nga wax ko ci man. Waaye jàppal ne ma boo siwee nga wax ci man, ma jël la taf la wax la lu dara jërut. Ay ñoom ñeneen ñooñu nga xam ne siwuñu, ñoom Mama Diatta ak ñoom Xaw ma ñooñu nga xam ne màgget boo xam ne nii, màgget bu tasaaroo boobu, kenn xamul genre nit la, mu toog gi mbét mbét mel ni ku ñëw gémmiñ gi. Kooku moom saa waay moom waxuma ak waxam. Kooku moom damaa xam am na loo xam ne sax bëgguma ko di ko wax. Kanam gi di niroog silib bu xotteeku. Muy mais Mohamed, mais man kay medd. Loolu loo wax ci man du ma wax ci yow. Wax kay yow bu ma la tafoon fii, bu ma la tafoon fii, barke Serigne Babacar Sy, ñu bëri génn ci yow. Parce que yéen da ngeen maa gis rek ngeen ne Mohamed mi. Wax kay nga taf ma di wax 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 wax. Su ma neexoon leneen laay def, mais defuma ko. Parce que damaa xam ne yow ab nit koo xam ne nii yow mooy loolu, yow moom ab màgget bu tasaaroo nga, boo xam ne nii yow kenn nawloowu la, ngay wax ci nit ki rek ma bàyyi la nga wax. Kay kay koo xam ne nii yow Mama Diatta, yow tekki woo dara, doo nit ku baax, yow moo amul kenn kuy wax ci yow, nga toog di mbet mbeti ci nit ñi mel ni màgget bu saf puub, bu ñu wax ngay ñammi ñammi. Yow yaay kan? Yow ku la xool nawloowu la, yow sa moroomu jigéen ñi nawloowuñ la, yow kenn bëggu la, yow kenn xoolu la, yow booy toog di wax ci man, man lu may wàññi? Yow nga xam ne maa la gën, gën sa ndey, sa baay, sa mag, sa rak, koo gis ci seen mbokk maa ko gën. Mama Diatta, yow koo leen gis maa ko gën, ba pare nga ñëw di wax ci man. Yow musuma wax ci yow, du ma wax ci yow, du ma mas a wax ci yow, parce que yow tekki woo dara di. Waaw kay, kon Mama Diatta, yow toogal fii ba jour boo bu ma déggee ci yow moom, man moom maay ñëw ci yow wax ci yow loo xam ne ba baa ngi doo ko fàtte. Waaye dama laa teg fee parce que ma gis ne bu yàgg bi da ngaa wax ci man, ma waxaat fii nga ñëw toogaat wax ci man. Yow man la laal def, damaa séq ak yow dara. Kon tëjal sa gémmiñ gu yaatu woowu. Waaw, leen daal laay wax, comme na ma ko waxee woon laa koy waxaatee fii. Sama live dama koy continuer di ko def suba ba ngoon. Commentaire yi intéressé wu ma, sama modérateur yi rek laa ci rus ci lu baree bari, ndax li ñuy wax ci man ci suuf. Waaye man Mouhamed, ku ma xam xam ne ragaluma. Kaliphone sama nit lay doon bis ni ki tey, bis ni ki boobu sax. Kaliphone sama nit lay doon bis ni ki tey. Ku mu métti, désabonnel sama abonné, désabonnel. Yéen ñëpp laay wax, désabonné leen. Ok, sama nit la. Man kenn du ma wax fan laa war a def ak lu mu war a def. Sama nit la. Ña bëgg wax ak moom ñu ngi wax ak moom. Léegi ngeen ne man Mouhamed du ma wax ak moom. Ay du waay, bu leen ma tax a saaga de. Nekk leen ci jàmm. Day ngeen trop. Yéen man da ngeen maa tax wax ma war a wax li ma war a def ak ku ma war a waxal. Yéen yéenay kan? Maa leen gën a yaradiku fuuf. Dafa yaradiku nag dama dul ko wane fii. Waaw kay, ñi ma xam en personne xam na ne maa gën a yaradiku. Gis nga man ay wax yi man intéressé wu ma de. Waaw kay, ngeen xam ko, maa leen gën a yaradiku fuuf. Waaw kay, politique dinaa wax lu ma neex. Su ma nekkee fii nekk sama jàmm waxtaan ak yéen. Ay yéen de yéen ba pare nag ak ngeen baal ma, am ku dugg ci live ne ma Mouhamed mii daal dañ ko war a jàpp. Yéen nga xam ne yéen tekkiwu leen dara, ñoo xam ne ay SDF lañ, yéen dundu leen fu baax, doo leen lekk, doo leen naan, ku leen gis yërëm leen, doo leen sangu. Ku leen man am na koo xam ne da xaw ma sax nu mu tudd, Mambaay, kooku nu mu tudd, dimbale ma nu mu tudd, koo xam ne boo ko gisee comme SDF sa way tilim bay bëgg dee, kanam gi mel ni sa way kanam gi mel ni ay ñu ngi koy fu ñu man ko douche ñu teg. Mais yow nga toog di wax ci man, yow koo xam ne buñ ko gisee kenn xamul li muy niroo, mu naan ci Mouhamed lay wax. Mais après dama tiit, man dama tiit, ma ne yow xoolal kat bu bon bii mooy wax ak man, koo xam ne yow tekki woo dara sa àdduna, yow ku la gis du la nawloo, ku la gis xam ne doo sangu, doo nit ku baax, nga ne ci man ngay wax. Te yow boo ma tiimoon doo ñemee wax ci man, ndax boo ma tiimoon yow weesu bopp, boo ma tiimoon doo ñemee wax ci man. Yéen ma nga war a toog wax ak man, yow nga xam ne ci mbedd mi ngeen ñi fanaan. Ñi man gis naa benn vidéo ba dégg naa ci mbedd mi lay fanaan, dañ ko ndokk ci biti, mu toog naan Mouhamed, mais mel ni ku ma xam te musuma xam de, musuma gis, musuma teg bët. Te xam naa ne bu ma ko gisoon man nii jaran, billahi wallahi taala du ma xam, du ma ko xam, parce que man du ma xool nit lu bari bari sax ci kanam. Man su ma gisee nit dama lay rus, am ci yow kersa sëgg. Mais léegi nag man Mouhamed maa ko wax, man Mouhamed maa ko wax, képp ku ma taf di wax ci man te waxuma la dara, tooñuma la, saaguwuma la, waxuma ci yow, duma wax ci kenn, dinaa la taf taf sa ndey, taf sa baay. Ah kay kay, naa taf sa ndey, taf sa baay, parce que am na yoo xam ne du jàll. Ñi ma séq ak jàmm nag dinaa séq ak ñoom jàmm, di wax ak ñoom jàmm. Ku ma séqut ak jàmm du ma wax ak yow. Waaw, ku ma séqut ak jàmm du ma wax ak yow, waaye ku ma séq ak jàmm dinaa wax ak yow. Loolu laa bëgg yéen ñëpp ngeen xam ko. Kay léegi nag pour ngeen xam ne gatsa gatsa moom fii laa koy fekk.
Sama politique dinaa ci wax, su ma amee cas dinaa ci wax, mooy lu xew dinaa wax ci TikTok bi la ci wax. Waaw, ña nga xam ne ni nag dañoo def seeni faux compte di wax moom, ñooñu moom duma wax ak ñoom dara. Ñoom ñi ngi ci TikTok, maa ngi ci TikTok bi. Sama lu ma xam man dinaa ko ci def, point. Maa ngi ci TikTok bi, ñoo ngi ci TikTok bi. Nañ xool, am na ñoo xam ne am na ñoo koo xam ne boo ko yor di ko jàpp, doo yëngatu, danga koy bàyyi ba ne ko nut taf fii ñëpp gis, nga wax la nga bëgg wax, xam ne kooku dootu amati jàmm même ci dëkkuwaay fa mu nekk. Kay man du ma dugg ci nit nag, waaye boo waxee benn wax ak ñaar nga commencé yaa ngi soof, kay bu waa dama lay récupérer, xam li may def ci yow. Kay foofu laa yem ak nit ñi nag, du ma wax ak keneen nag. Waaye ñeen ñi nga xam ne dañoo toog, ñoom ñi nga xam ne dañoo toog, amuñu liggéey, tekkiwuñu dara seen àdduna, seen àdduna soof leen, ñu toog ci TikTok bi di wax, ñooñu da nga leen di bàyyi ñuy wax. Man Mouhamed, ni may waxee nii, xool, ay verre laay sol. Ana verre yi? Ana sama verre yi? Ay verre laay sol, ay verre. Barki sëñ Babacar Sy. Ana mu, attends, ay verre laay sol, waaye verre yi may sol tax na, attendez, verre yi may sol, verre yi may sol tax na du ma gis sax commentaire. Commentaire yi du ma ko sol. Moo tax bu da ngeen di bind bay bëgg dañu Mouhamed yi commentaire, ma ne leen du ma lire commentaire yi. Man xam laa gis miité ci du ma lire. Moo tax da ngeen di wax ba dagg, ma toog di leen seetaan. Loolu nag day métti seeni xol, ñi may seetaan seen xol day dagg. Samay émission dinaa koy continuer. Ñi ma war a invité, su ma gisee ni kii war naa ko invité, dinaa ko invité, waxtaan ak moom, kaf ak moom, reeg moom, laaj ko la ma ko war a laaj. Kaliphone, ngeen bañ a dégg, sama nit la. Bis ni ki tey damay dem ci live am, heure bu ma gisee muy def débat wala loo xam ne mën naa cee wax, ma yéeg ci live am. Barke Serigne Babacar Sy, pare naa ci. Ña ma war a wax ak nag te ma séq ak ñoom, ma séqandoo ñoom jàmm, dinaa séq ak ñoom, gën a séq ak ñoom jàmm, dinaa wax ak ñoom. Ku ma ci wan beneen mbir, ma jël la teg la nee. Yéen a ngi dégg? Kon baax na. Et Kaliphone, ma bàyyi la, nekk leen ci jàmm. Kaliphone, nekkal ci jàmm, merci beaucoup. La nee. Yéen a ngi dégg? Kon baax na. Et Kaliphone.